Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bii di VV TV, di am contentement bu baax a baax a baax ci siqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay. Di leen wax ngeen gaaw abonné ci seen bii di VV TV. Incha Allah koor gi dinañ fi amal ay émission yu am solo, dinañ leen toppal li nga xamante ne si tamit mooy naafile ak Sëñ Souhaïbou bu bis bu nekk, dinañ leen indi li ngeen xamante ne si war nañ kaa am. Dañ leen si jukkil première bi ak deuxième bi rek, bu ko defee incha Allah yi si des ñu bàyyi ko bu ci nekk ak jouram, nekk ay naafile yu gàtt yoo xamante ni si yu am njariñ la. Naafile bi njëkk ci weeru koor nii lay demee: 10 rakka moom lay doon, rakka bu ne Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil xadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon. Boo ko defee ba noppi, nee nan di nga ci am yoolu koo xamante ni si Yàlla dafay xaraamal yaramam ci sawara, te itam loo ñaan foofu Yàlla dina faj say xaajo. Ñaareel ba six rakka moom lay doon, rakka bu ne Fatiha benn yoon, inna a'taynaakal 10 yoon. Boo sëlmalee, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga mas a def yépp, te itam di nga am tuyaabay ku seeti 1000 ñoo xamante ni si dañoo feebar, am tuyaabay ku gunge 1000 néew, am tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, ak yeneen ak yeneen. Incha Allah dara du leen raw. Di ñaan képp koo xamante ni si abonné goo rek nga abonné te bës cloche bi ngir benn vidéo bañ laa raw. Waa VV TV ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, di leen remercier bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.